Alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nanu ak yéen ni nu ko baaxoo di defe ci sunu émission bi nu tuddee Njàngalem Diine. Fa tabaarakallahu, di émission bu nga xam ni RFM wutal na leen ko ngir Yàlla ak jariñante. Yal na Yàlla dolli tawfiq yi.
Amin ya rabbal alamin.
Ñu nuyu nag mbooleem ñi nga xam ne ñook ñoom noo bokk daara ji. Nuy wette leen teeg ñoom ci jamono bu ne. Nga xam ne ñook ñoom soppe yi, am di jàmm yi yépp, ñu nuyu leen, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla yiw, sàkku ci ñoom itam ñu ñaanal nu Yàlla yiw. Tabaarakallaahu, di nuyu nag xaaj Moustapha mi nga xam ni tabaarakallaahu mooy le futur El Hadj, incha Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Ah waaw, comme am na ay futur honorable.
Wallaay ndeysaan.
Non, ñu am futur El Hadj, incha Allahu taala.
Wallaay, Yàlla mën na ko.
Waaw wallaay.
Kulli shay'in qadir.
Nit lépp lu mu bëgg na ko wax boroomam.
Dëgg la.
Ba wax ko boroomam, surtout bu fekkee li nga bëgg ñaawul.
Dëgg la de.
Xam nga woykat ba dafa wax ni cofeel cofeel jekkadiwul. Adat ka xaaliya la sirri bi mustatirin anil wushaati.
Wallaay ndeysaan.
Wala daa i bi munxasimi. Waaw, nit bu cofeel aayul. Te comme loolu moom la ñu bëgg. Mooy dem taxaw ci kanamam ne ko: "Assalaamu alayka ya rasulallah."
Wallaay wallaay, alayhi salaatu wassalaam.
Ne ko: "Assalaamu alayka ya xayra xalqillah." Nuyu ko, nuyu saxaabaam yi.
Wallaay ndeysaan.
Ñi mu daan àndal. Ah, yal na nu ko Yàlla defal.
Amiin amiin ya rabbal alamin.
Te bu soobee Yàlla, incha Allah, Yàlla dina nu ko defal déwén bu soobee Yàlla.
Incha Allahu taala.
Haaj Moustapha, di nuyu ñoom May Sey, Ajaratu Yaasin.
Wallaay.
Nuyu leen bu baax.
Maam Yaasin tey moom gisuma ko, daa man day pause.
Non, dafa paas càmmiñam, dafa paas càmmiñam.
Macha Allah, noonu baax na. Wallaay.
Dafa paas càmmiñam.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, maam Yaasin ku baax la.
Alhamdulilah, di nuyu nag auditeurs yi ak auditrices yi, Haaj Moustapha. Ajjuma bii passé bi ñu toogee fii.
Waaw.
Haaj Moustapha, xam nga ni xel yëpp am na lu mu doon xalaat.
Jaxasoo woon na.
Waaye kon nag ñu sant Yàlla.
Alhamdulilah ala kulli
ñu sant Yàlla, ñu sant Yàlla. Ñu jox la kàddu gi nga nuyu soppe yi.
Ndeysaan.
Après ñu.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf Xaaj Mor, ñu ngi lay bëgg baax, di la nuyu itam, di la jiital ci nuyu bi, macha Allah, di la wax ni juma mubaraka incha Allah. Waaye itam di nuyu may sa mi ci digital bi, nuyu itam soppe yi nga xam ñooy déglu rajo bi yëpp rek, fu ñu nekk ci àddina bi yëpp rek, ñu ngi leen di bëggee, di ci beral nag suñu soppe bële di Mouri Kër Massar ak Barham Diagne ak Soda Kebe fële ci Mbour ak Oustaz Mor, soppe yëpp rek incha Allahu taala, di leen bëgg, di leen dalal seen jotaay bi di Njàngaleem Diine incha Allahu taala.
Tabaarakallah, macha Allah, Xaaj Moustapha, bismillah.
Waaw, xam naa kon xaaj nañ ko xamee, mbokk yi xam nañ jotaay bi moom dafa nekk émission phare ci rajo bi. Ñu bari dañ koy bàyyi xel. Ndax liñ ci jëlee ci seen li leen dimbali seen wàllu diine ak seen wàllu àddina nag. Ndax xam nga ne xaaj mu diine dafa nekk chamil wa kaamil. Dafa mat làmboo lépp, baywul dara. Donc nag xam naa tey suñu jotaay bi di Njàngaleem Diine dañ koy jëmale ci rek benn fàttali bu ndaw incha Allahu taala. Xam nga ne ñu ngi ci atum jullit mu bees. Donte ñu bari sénégalais moom jàpp nañ ne fi ni tamxarit mooy nekk commencement at mi. Fekk ñu ngi ci. Tey la juróom-benn wala juróom-ñaar ci biñ duggee ci at meeg at mu bees mi. Donc lu ñu mën a jàng ci lan mooy atab l'islam, ci lu ñu tiiree ci ay leçon ci at mu bees mi la ci war a xëy na joxe azaka ak lañ mën a jàng ci hijra bi incha Allahu taala bala ñu dugg ci yeneen tomb yi.
Waaw kay Xaaj Moustapha, xam nga jullit dafa war di càmbar boppam. Lii Seydina Omar waxoon.
Radiyallahu taala anhu.
Xaasibu anfusakum.
Qabla an tuxaasabu.
Qabla an tuxaasabu.
Wallaay, radiyallahu anhu. Dëgg la.
Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Nit ki quotidiennement, yow miyan, dafa war di natt boppam ba xam seytaane moo dominé Wala ngëm gee dominé?
bis bu nekk, Dëgg la. Wallaay.
Da nga war di natt sa bopp tout le temps.
Dëgg la.
Loolu dafay tax bu weer wi jeexee, doo am problème. Bu at mi jeexee, doo am problème.
Macha Allah.
Gis nga, même kiy def commerce, bis bu wàccee dana régler.
Dëgg la, dëgg la.
Ci semaine bi mu réglé, ci weer wi mu réglé, ci at mi mu inventaire. Jullit tamit noonu la ñu soxla dundam mu def ko.
Dëgg la.
Soo xëyee nga régler sa bopp.
Allahu akbar.
Bu jant sowee nga réglé, bu semaine bi nga réglé. Loolu moo indi fajar gi, fajar gu nekk ñu daje ci jàkka ja. Ñun ñëpp daje ci jàkka ja. Timis ñu daje ci jàkka ja. Mais tisbaar ak tàkkusaan du ñu wax ci kaw.
Waaw, ndànk la ñuy wax.
Ndànk la ñuy wax. Bu timisee ak gee ñu wax ci kaw, fajar ñu wax ci kaw.
Lu tax loolu?
Bu ajjuma, maa ngi ñëw, bu ajjuma ñu daje waxaat ci kaw ci digg bëccëg gi. Parce que loolu yëpp ay rappel la.
Da lay fàttali.
Bi yonent bi di dund, alayhi salaatu wasalaam, su aaya wàccaan ci guddi, ñamu fa fekkul, bu fajaree mu wax kook ñoom.
alayhi wa sallam, Macha Allah.
Ñene ca tool ya ak ca càmm ga, bu ñu dellusee ci timis gi mu wax kook ñoom.
Macha Allah.
Bu àjjuma ñi ci baadiye bi dellu si ñëw, mu wax ak ñoom pour que ñu waajal seen bopp.
Allahu akbar.
Su korite ñëwee mbaa tabaski, mu wax ak ñoom pour que ñu waajal seen bopp. Bu arafaat ñëwee, mu wax ak ñoom pour que ñu waajal seen bopp. Daje yooyu yëpp daje waajal sa bopp la. Moo tax boo nattee sa bopp ci bis yi, ci semaine bi, ci weer yi, bu at mi di génn, dafa am lu am solo. Mais ñun nag, Hadj Moustapha, li nu Yàlla nattoo mooy xamuñu weer yi nu séq. Xamuñu ko, xamuñu weer yi nu séq. Gis nga, Hadj Moustapha, balaa ñu doon xam weer yi, importance bi nu am, weer yi lu ñoo tuddee weeru wolof.
Weeru jullit yi, waaw.
Xam nga, pour nga nit ñi comprendre la, dañ naan weeru wolof.
Wolof, effectivement.
Parce que dafa nekk jàngale bu nit ñi di gën a gaaw a comprendre. Wante wolof moomu ko, nit ñi ñoo ko moom. Nit ñi ñoo ko moom.
Effectivement.
Te sunu boroom bëgg na nu bàyyi ko xel. Ndax bi muy wax ne asxaabul kahfi labisu fi kahfihim salaas miati sinin wasdaadu tisaan, xam na ne am na ñuy calculer nii, am na ñuy calculer nii, waaye yi mu bëgg mu dox yépp ci li ñoo tuddee weeru wolof lay jaar. Haj Moustapha, gis nga feesu géej gi ak feru géej gi mi ngi aju ci weer wi.
Weeru olof yi.
Waaw.
Korite ak tabaski.
Korite ak tabaski ca la aju.
Baaxu jigéen.
Baaxu jigéen ca la aju.
Dem Makka.
Idday jigéen ca la aju. Dem Màkka ca la aju. Donc moo tax dañ ko war a xam.
Effectivement, c'est important hein, ñu xam ko, dëgg la.
Léegi mais bu fekkente ni bi julli xëy na buñ ci doon fay weer.
Waaw, ñun de Sénégal moom weer tubaab la ñuy leex comme weer yi ay.
Bu doon ci la ñuy fay weer, dinañ ko xam. Tey ji boo yoroon micro trottoir, nga laaj nit ñi, nga ne leen damaa bëgg ngeen limal ma weer yi. Danañ la wax janvier, février, mars ba décembre. Mais boo leen waxee li ñoo tuddee weeru wolof, danañ ci jàpp yenn, danañ ci jàpp gàmmu. Danañ ci jàpp màggal. Danañ ci jàpp korité.
Tam màgg sa du weer.
Maanaam waxin la.
Waaw.
Waaw, danañ ci jàpp korité, dinañ ci jàpp tabaski.
safar xëy na.
Yooyu danañ ko jàpp, mais duñu xam dëgg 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 weer bi, muharram, safar, rabiul awal, rabiul ba mu yegg. Donc loolu jullit bi war na ko yittewoo, ndax jaamu yàllam lim ci aju. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Kon nag Hadj Moustapha, at mu bees bu duggee, da ngay natt at mële, la nga ca yaa naa ni woon, la nga ca yaafusoon, nga redoubler effort, parce que at mu jeex mi ngi lay soril àdduna, di lay jegeel àllaaxira.
Allahu akbar.
Loolu mooy première njàng mi.
Wallaay ndeysaan.
At mu jeex mi ngi lay soril àdduna, di la jegeel sa àllaaxira.
Mi ngi mel ni ki dañ ci xaalisam ci banque di retiré.
Ok.
Day jékki-jékki mu ne pëng jeex.
Ok, xam nga bu dee ci banque bi sax di nga dolli.
Waaw, mën nga Effectivement.
Di nga dolli. Mën nga génnee 1000 ci suba gi, dugal 2000 ci ngoon gi.
Mën nga versé.
Mais bii nag moom da ngay ronqi ca doo dolli.
Allahu akbar, wax nga dëgg de.
Te lii tax nga dolli loolu, nit ñi faale wuñ ko.
Lii tax nga dolli ay fan, nit ñi faale wuñ ko.
Yooyu mooy yan moom ndax?
Te mooy yonent bi tudd, alayhi salaatu wasalaam, Mooy li mu wax jokk mbokk.
Alayhi salaatu wasalaam. Waaw, rafetal mbokk gi di ko dox. C'est important, dëgg la.
Mbokk gi nag am na gu deret, am na gu dëkkandoo, Am gu diine.
am gu diine.
Yooyu yëpp la ca war nga def ko, day yokk ay fan.
Nga di ko def. Macha Allah.
Mais ñun fi mu nekk nii, nit ñi yàq seen mbokk ak yàqook seen mbokk moo leen gënal am ay bés yu baax.
Dëgg la.
Kon nag Xaaj Moustapha, taxaw seetlu la war a laaj.
Important.
Muy at mi génn, lan laa ci def lu baax ma yokk ko, lan laa ci def lu yàqu, lu bon ma dabaatal ko le pendant que il est temps.
Macha Allah.
Xaaj Moustapha, gis nga bu nu Yàlla nettali nañ ci Alquran ci suratul Munafiqun, Yàlla nettali nañu ni am na koo xam bu ne yulub bàmmeel, li muy jëkk a ñaan Yàlla mooy may ma ma dellu saraxe. Wa minhum man ahada Allah la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna.
Lanasaddaqanna.
Gis nga, lanasaddaqanna.
Dëgg la.
Yàlla, boo ma joxee li nga ma bëgg, li ma bëgg, danaa ci def li ma war a def. Te mooy ku bëtam xonq, ku bëtam xonq ma dimbale ko, danaa ci joxe azaka, danaa sàkk sarax, danaa def ci alal ji lu baax.
Génn asaka, saraxe.
Fa lama aataahu min fadli baxilu.
Wa tawallaw mu'ridun. Alquran tu bàyyiwul dara. Allahu akbar.
Léegi nag moo tax kooku noonu bu ne yulub ci bàmmeel, li muy jëkk a wax mooy law laa axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa.
Wa akun min as-salihin. Kon nag xaaj nag fi ne nii mën nañu génne asaka. Kon comme yaa ngi wax ci affaire zakat, dimbalante, léegi at mi dee na, ñi nga xam ne Yàlla dogal na, Yàlla dénk na wërsëg, dénk leen ko la wax, at mi dee ñu war a génne asaka te dëdd lànk bañ a génne asaka, loolu di wax ñoom.
Xaj Moustapha, gis nga azaka du pour Yàlla de.
Pour ñan la?
Azaka du pour jaam yi tamit.
Pour kan la kon?
Pour yow ci sa bopp la.
Pour waa ci koy génne la.
Waaw.
D'accord.
Booy génnee azaka, génne woo ko sa parce que da nga bëgg a dimbale nit ñi de, sa bopp ngay dimbali.
Mat naa xam kon.
Booy def génnee azaka, dimbali woo kenn, sa bopp ngay dimbali. Sa alal ngay protéger ak sa bopp.
Ak say bàkkaar nga koy effacé, c'est important. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Sa alal ngay protéger ak sa bopp. Alal ju nga xamante ne bii boo ci génnee àqi jàmbur, àqi jàmbur mooy boo génnee li nga la Yàlla wax nga génnee ko, mu protéger alal ji, protéger la yow, maanaam mu sàmm alal ji, sàmm la.
Donc kon léegi àq ñaar la: àq ñi ngay liggéey war a fay ak àq asa génne asaka bi.
Ok.
Macha Allah.
Léegi nag boo génnee àq yooyu, génnee àq yi joxe ko, sunu boroom jël na garde pour garder la yow, gardel la.
Ñaari bokkut, garder la, gardel la.
Waaw kay.
Sàmm sa bopp, sàmm sa alal.
Waaw kay.
Macha Allah.
Mais boo ko deful, su ëllëgee alal ji day wëlbatiku nekk musiba ci sa kaw.
Waliyaadu billah.
Walladina yaknizuuna aldahaba walfidda.
Wala yunfiquuna fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Wallaay ndeysaan.
Yawma yuxma alayha fi naari jahannam.
Tot xaaji aaya boobu moom met daa rak lool moom.
Maanaam déedéet.
Allahu akbar.
Maanaam Yàlla defagu ko de.
Day waaj.
Yàlla Defagu ko.
day waaj.
Dafa ni bu ngeen ko deful fii lañ jëm. Mi ngi mel ni sa doom bu bëgg a dem di foyi, yor balam di foyi, nga ni ko boo génnee ci mbedd mi ba def fa sudul noonu, naka sudul noonu, boo dellusee fii nga may fekk.
Loolu mooy artu, artu ko li ñu tuddee menacé ci suñ jamono la tey.
Léegi nag sunu borom loolu la bëgg. Bëgg na dimbali la, sàmm la. Xaaj Moustapha, nit ñi maye milliard, maye milliard ci ay cérémonie moo leen gënal joxe benn 10 000 francs ci azaka. Xoolal, xoolal, xoolal ni ngay génne azaka ni mu facile ci alal. Am nga alal ji, sunu borom ne la jëlal montant global, divisé ko par 40.
40, d'accord.
Li nga am lépp nga war ko génne azaka, nga ni naa ko diviser par 40, nga jël ko diviser ko par 40.
Nga xam ne bu dee léegi 1 million day nekk 25 000.
Jeex na. Wala bu la Yàlla mayee 1 million, yow juddu mayu la ko, xam-xam mayu la ko, parce que ñi mës a wax ni xam-xam moo ma may mbaa juddu moo ma may, Sunu borom rebelle wu na ci seen kaw.
Du ay pexe. Rëccu nañ ko. Rëccu nañ ko, wallaay dëgg la.
Innama utiituhu ala ilmin indi.
Xaaroon mujj na ko rëccu de.
Rëccu na ko. Moo tax boo amee alal, Alaaji bu Saxo, Yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli ko leer, da daan wax ne borom alal yi góor góorlu leen, parce que borom alal àjjana yomb na ko.
Wax na dëgg de, wax na dëgg, xam-xam piir la wax, wallaay wax na dëgg.
Àjjana yomb na ko. Kon nag génnee bi ngay génnee, jël azaka bi joxe ko, aar sa bopp la ci lépp luy lor ci àdduna bi, mais def santaane borom bi la ba noppi sécuriser sa alal la.
Dëgg la.
Kon nag ñett yooyu jar na joxe ko.
Jar na bàyyi xel.
Kon nag ci muharram a ngi nii ta ñu tàmbali. Koo xamante ni kii mosoo ko woon génne, te sunu kàddu gi tax nga dégg ko. Ah.
Dawal gaaw.
Dawal gaaw.
Bu la waree nga génne ko.
Dawal gaaw.
Léegi ki lay déglu te jàpp na tam léegi moom bëgg a xam ban somme lay am pour war a génne, loo koy wax ci lu gàtt?
Xam nga montant ba comme dafa yéeg.
Dafa yéeg, waaw.
Dafa yéeg di wàcc.
Ci or lañ koy xool wala
ci or ak ci xaalis, lu ci nekk danañ ko ci xool. Mais comme montant bi day yéeg ak di wàcc, su boobaa danañ bu wootee ñu xool montant bi fu mu toll tey. Ñu ne ko montant bi fii la toll tey.
Wala mu dem ci bijoutier ne ko léegi gramme or lu muy jar.
Gramme or fu mu toll.
Ne ko nangam.
95 grammes bi wala 200.
295 bu dee ci xaalis bi ñuy tëgg.
Waaw kay, mu ngoog. Su ko defee mu xam nu muy toll. Même boo duggee ci internet bi laaj ko, dana la wax gramme bi fan la toll. Nga daal di xam fan la toll. Daal di génnee sa azaka, daal di noppalu.
Waaw, xam naa sax xañ ki ñu déglu te nekk bijoutier tam, bu ñu mënee oote wax ñu gramme fi mu toll nii actuellement ñaata lay jar ci xiitam, danañ dimbali ñu mën a def léegi-léegi kii bi, incha Allah, comme ça mbokk yi bàyyi xel, incha Allah. Jërëjëf xaaj moo ko. Xam naa beneen tomb bi ñu kii mooy, xam nga tam Yàlla dogal na élection itam ñu ko doon, kon ñu ko waxee léegi. Ajuma bële paas ñu ngi doon ñaan Yàlla, dugg nañ ci bismillah rahmaan, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla. Kon donc léegi nag jot nañu jox ay résultats yoo xam négatif la, maanaam nekkul lu officiel. Dañuy xaarandi ba ci kanam ba xam luy am. Résultats yi lawul, maanaam ci lislaam nii luñ ci àtte.
Gis nga adlu, maandu.
Maandu te, waaw.
Maandu. Yàlla daf ñu waxoon ci Alquran mu ne: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu.
I'dilu huwa aqrabu taqwa. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Bañ sàmba. Wolof da ko doon firi benn firi bu gàtt. Wolof nee na bañ lëg bu mu tax nga doo ko nangul noppam yu gudd ak mën a dawal.
Yàllaa ko may. Wax nañ dëgg de, wallaay wax nañ dëgg.
Yàlla sunu boroom dafa bëgg boo loo kontar waa ji, loo kontar waa ji, àqam jox ko ko.
Loolu mooy maandute, dëgg la.
Loo ko contre contre, jox ko àqam. Ki war a am li mu am, nañ ko ko jox parce que moo ko moom. Yow it li nga moom yam ci. Benn mbokk dafa firi woon wala taqrabu maalal yatim, wala taqrabu maalal yatim.
Dëgg la de.
Mu misaal ko, mu ni yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam dafa ni Yàlla: rabbi arini andur ilayka.
May ma gis la.
Sunu borom wan ko ne ko pour gis ma maalul yatim la.
Maa la yite mooy lan moom? Alali jirim.
Alal jirim.
Kan mooy jirim bi?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wassalaam. Xam naa xaaj fàttali mbokk ki bëgg di mën a jaar ci 88 628 14 14 wala 14 15 pour mu dugg ci daara ci, incha Allah. Xaaj moom, bisimilah.
Maalul yatim alalu jirim la. Kon nag bul ko jéem a jege. Moo tax moom bi mu ñëwee, jirim bi, bi mu ñëwee ba jël li mu moom, jàkkaarloog sunu borom, waxanteeg moom la mu waxanteeg moom. Sunu borom ne ko wala tamuddanna.
Ah, ay nekk xaaj ñu jël ki àggale, incha Allah. Jërëjëf, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, Cheikh bi, neen def waay?
Maa ngi lay nuyu bu baax, Hadj Moustapha Ndiaye.
Babacar Diakhoum na waa Tëngéej.
Waa Tëngéej jëm fii di la nuyu, di la ziar bu baax.
Ñu ngi leen di bëgg bu baax, bisimilah Babacar.
Maa ngi nuyu Oustaz Mor Thiam.
Ñu ngi lay fay bu baax mbokk, ñu ngi lay fay bu baax.
Taalihaat yi am na solo trop.
Macha Allah, jazakumullah xayran.
Kullu amin wa antum bi xayri.
Amin wa iyaakum wa iyaakum.
Yàlla nañu ko Yàlla defal at mi ñu jublu daal.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla nekk atum xéwal.
Amin, amin, amin.
Atum naataange.
Amin.
Atum sutura ak atum barke.
Amin, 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 amin.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin. Dugg nañ ci ba pare, at mi ñu nekk la ñuy wax kon.
Waaw, at mi ñu nekk nii, voilà.
Ok, macha Allah, alhamdulilah.
Voilà, aaya bi nag laa bëggoon nga firil ma ko.
Yàlla nañ ko dégg.
Mu nekk suratul Naxli.
Ban aaya? Mooy ban aaya?
Aaya 77.
Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamu shay'an.
Est-ce que
Wa ja'ala lakum sama wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun.
Est-ce que
Aay boobu laa bëggoon daal ngeen defal ma ci ay taxlixaat.
Incha allahu taala.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Babacar Diakhoumpa ci Tëngéej. Kon mi ngi noonu, ko bëgg dugg mën a jaar ci 88 628 14 14 wala 14 15, incha allahu taala. Xaaj Mor, aha, léegi nga àggale door a dugg ci aay bi, incha allahu
Waaw kay, gis nga, wala tamuddanna aynayka, li la Yàlla sédd, doyloo ko.
Doyloo ko.
Te bul teg sa bët li mu sédd keneen. Loolu mooy ñëw ci li xew nii. Am nañ ay nataij yoo xam ne waqat la.
Xaarandi la.
Waaw. Loolu lañ la ca sédd. Bu la doyul. La ma waxoon ajjuma bi moo fi nekk.
Dem ci
Campagne kat bi day dem campagne. Voté kat bi dem voté. Kii compté compté. Bu la doyul, avocat bi mooy dem. Ku leen yàmmalu ala shakilati.
Wallaay ndeysaan, macha Allah, loolu leer na.
Loolu jarutul taal dëkk. Léegi nag mu des nag ki nga xam ne moo wootewu ne man zone bii laa taxaw. Parce que man depuis démb ba léegi dama am benn problème.
Mooy ban?
Problème bi ma am mooy diw opposition la bokk. Diw pouvoir la bokk. Opposition bi dafa woote ni moom day opposé wu ba tax ñu jox ko député. Pouvoir bi woone ni man damay gouverner ba tax ñu jox ko député. Mais bu ñuy xalaat fekki, du ñu xalaat ki nekk ci pouvoir bi fekk ci opposition bi. Toujours dañuy xalaat ki nekk ci opposition bi dem fekk pouvoir bi. Lu tax ñu koy xalaat ci moom? Ngoro fa nekkul wala kële lan moo fa nekk?
Waaw.
Xaw ma dégg nga ma li ma laaj ba.
Waaw, dégg naa la bu baax. Ni penc mi tëdd la, maanaam nit ñi jàpp ne alal moom mën na lu ne, fekk tam am ñoom jikko mooy seen
Léegi nag loolu laa bëgg wax. Lu tax bu ñuy bu tuxu di am rek, ci suuf la ñuy xalaat mu jóge fi dem ci kaw tuxu ji, mais du ñu xalaat mukk ku jóge ci kaw wàcc ci suuf.
Waaw, parce que ñi ci kaw ñoo doole ji, ñi ci suuf yoruñu doole, loolu nit ñi xalaat.
Ma foog ni nag dañ lay yónni, ku ñuy yónni looy defar sa tasarufaatu bopp.
Waaw, dëgg la nag de. Waaw, dëgg la de. Waaw, da nga xool, war a xool intérêt ñi la yónnee yow.
Dañ lay yónni.
Effectivement.
Damay yónnee Sandaga, diw moo ma doy, ma yónni ko Sandaga. Ma jox ko sama yóbbante, mu war ma ko yóbbul Sandaga. Waru ci wiccax ndiku di am keneen ku muy dem di ànd ak moom, làng ak moom. Na yóbbu li ma ko jox rek. Maanaam man noonu laa gisee. Parce que Yàlla sunu borom dafa bëgg te nangu opposant.
Effectivement, mënut a ñàkk sax.
Iblis, Yàlla mi ko fi bay, Yàlla mënoon na ko rey ba mu reyee maam Aadama.
Waaw, effectivement.
Yàlla mënoon na ko rey ba mu reyee maam Aadama. Mais mu bàyyi ko fi muy direeku ilaa yawmi yub'athuun.
Allahu akbar, wax nga dëgg de.
Wala ilaa waqtin maalum bu ko ci neex. Donc kon loolu mooy wane ni mënul ñàkk ci penc.
Déedéet.
Moo tax wolof yi dañ daan wax ni wujj dina tax a góorgóorlu.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de moom. Dana tax am.
Mais bu fekkente ni bii ñëpp dañoo rangé wu ci benn côté, du baax.
Déedéet.
Foog mu am koo xamante ni ki danaan déedéet, Nii jekkul, nii moo baax, nii moo baax.
Danaan du nii.
Donc moo tax côté boobu ne nit ñi di dem ak seen ngor.
C'est important, c'est important.
Gis nga xayli, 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 li muy yàq day bëri.
Xayli mooy lan moom? Baat olof la de.
Mooy witt ko te ñorul.
Waaw, loolu moom day yàq, dëgg la. Waaw, boobu mu baaxut.
Witt ko te ñorul. Dañu wax ne hëddiya kenn du ko xayli.
Waaw.
Mbëggeel kenn du ko xayli.
Wax nañ dëgg de.
Donc moo tax yooyu yëpp dafa mët a bàyyi xel. Kon ku nekk ka la yónni, respecteel kàddoom gëmu la yónnee. Su ko defee la ca am solo am ca solo.
Incha Allah.
Waaw, parce que jël wor la nag, wor la. Wor la.
Effectivement.
Te gor du wor.
Alxiyaanatu baaxut.
Gor du wor.
Dëgg la, dëgg la de. Léegi nag xëy na looy dénk ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu fal leen ci liñ dégg ko nii, ñu nekk ay député war a dem ci Assemblée nationale tam, ci ñaari côté yëpp nag, loolu di yóbbule ko en tant que ñoom ay jullit ak ay ndaw yu war a représenter seen réew foofu ci penc.
Su ma leen doon dénk, benn baat laa leen di wax: nañu dem déglu ji waxtaan wa Cheikh El Hadj Abdoul Aziz waxtaanoon.
Waaw, ci Assemblée nationale ba.
Waaw.
Macha Allah.
Nañ dem rek. Kenn ku ci nekk nga déglu ko.
Macha Allah. Lu am solo la.
Ba noppi def ko muy sa bind. Looy def lu mu mën a doon, séddal ni di nga ko nettaliwaat sa kanamu Yàlla.
Chat xaaj ñu jël ko ba xam walaay ndeysaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Cheikh bi, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, Waaji Mor.
Alhamdulilah. Waa kan la?
Waaji Xuma kunun ngalam.
Waa, na ngeen def ay xumma?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Aca bismillah.
Marhaban.
Xumma, marhaban.
Ah, sant nañ leen de si rafetlu tamit si xam-xam bi bu baax a baax. Yéen a ngi yee nit ñi de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen a ngi yee nit ñi bu baax a baax. Yàlla Yàlla fay leen te dëgëral leen.
Amin ya rabbal alamin.
Daa si suñu barke mag ñu baax ñi.
Amin ya rabbal alamin.
Sénégal moom jàmm rek a fi xew, jàmm rek, parce que ñëpp ay mbokk lañ.
Wallaay dëgg la, dëgg la xumma.
Du kër boo dem rek, buntu kër nga ca ba tam te amul buntu kër, sarala lay doon, wóor na leen ne jàmmaa nga fa.
Ah, macha Allah.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Amin ya rabbi.
Rafetlu naa bu baax, Alaaji Mor.
Labayk.
Ah, ñaan gi agsi na Sénégal de.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Agsi na Sénégal, ki nga teg foofu sa wet dafa doxoon nag nu mu rafet.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Déwén moom Yàlla na si topp quoi, mu doon aj bu bees daal.
Amin, Yàlla ko Yàlla.
Yàlla déwén moom Yàlla nga ko toogal foofu moom Yàlla nga ko toogal ci rajo
Bàyyi ànd sax.
Bàyyi lu ànd rek.
Ah waaw, ba tey mën a nekk.
Man dafa bokk ci li ma ñaan sama boroom.
Waaw, kon baax na, kon baax na, kon baax na Yàlla.
Mani dafa bokk ci li ma ñaan sama boroom mu may ma ma bañ a tabaskeeti Sénégal.
Kon baax na, Yàlla Yàlla fay, Yàlla Yàlla fay, jërëjëf.
Amin, jazakallahu xayran wa baraka
fiikum. Kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf, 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 macha Allah, Yàlla Yàlla fay la yiw.
Alhamdulillah. Ndeysaan.
Macha Allah, xaaj nit ñi dañoo baax.
Ndeysaan. Ah Alaaji, bu la kenn nax, nit ñi nu ñu yéeneentee yiw. Ni ñu yéeneente yiw mooy tax a am yiw.
Lay ndeysaan.
Waaw, yéeneente yiw mooy tax a am yiw.
Waaw, mais nag xaaj, dama gëj dégg ñaari directeur ñoo xam ne dégg naa bi passé, muy xaaj Dawda ak xaaj Assane, ñoom ci luñ ne?
Waaw, Daouda day amul moroom, ku baax la. Alaaji Assane tamit.
Macha Allah.
Maanaam Alaaji Assane moo ma gën taxul nga bon.
Ah, loolu baax lay tekki.
Waaw.
Loolu mooy Macha Allah.
naan diw Alaaji Assane ak gën. Ma loolu moom taxul nga bon.
Am na solo, yal na Yàlla sàmm leen. Léegi nag looy tontu suñu mbokk mi di Babacar Diakhoumpa ci aaya bi mu joxe, dégg nga ko?
Lan la waxati?
Wallahu
axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Maanaam Yàlla bu ko kenn génnee ci yëf yi.
Bu ci génnee musiba am.
Bu ko kenn génnee ci yëf yi.
Dëgg la.
Parce que fa kenn jotewul moo fa jote. Bi ñuy jël soxna si di ko yóbbu ca maternité ba, boobu jëkkëram jaaxle na, xamu ci dara, mënu ci dara.
Wallaay wax nga dëgg caam.
Goro ba xamuñ ci dara, mënuñ ci dara. Mbokkam yi ko wër yëpp xamuñ ci dara, mënuñ ci dara. Yàlla ak ñoom, Yàlla ak moom, Yàlla ak moom, ba mu xëy ne tëll ci biti. Wallahu axrajakum
Génn ci jàmm. Yàlla moo leen génne seen biir yaay.
Min butuni ummahatikum. Te ba ngeen génnee xamuleen dara, laa ta'lamuuna shay'an. Dama wax ni li gën a yomb ci àdduna bi, xam nga mooy lan? Mooy nàmp.
Nàmp.
Moo gën a yomb ci àdduna bi.
Kenn du ko jaaxal, kenn daa mel ni demam.
Waaw, mais bu ko Yàlla bàyyi woon ci loxo waajur, kenn du ngénte.
Waaw, wax nga dëgg te macha Allah.
Bu ko Yàlla bàyyi woon ci loxo waajur, kenn du ngénte.
Dëgg la.
Kan mooy wax xale bi? Parce que mi ngi xool mais gisul, mi ngi déglu mais déggul wala comprendrewul.
Dëgg la, waaw. Mais
Bu ñu ko jegeelee ween wi ci gémmiñam, kan moo koy sànne ko muucul, muucul, wanaasul?
Borom bi rek a, wallaay ndeysaan. Borom
Laa taalamuuna shay'an.
Dëgg la de, du ngeen xam dara, dara moom dara génn ci. Wa ja'ala lakum sam'a wal absaara.
Nga dox tuuti, commencé di comprendre, commencé di gis, di distinguer, gis paa bi ne papa, gis maman ne maman. Loolu ku la ko defal moo ko waroo ko cee génne.
Déedéet.
Buur jaru ko, yonent jaru ko, keneen jaru ko.
Kenn jaru ko.
Moo tax dugalal Yàlla ci biir.
Kenn jaru ko.
Huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin.
wa zaahir Wallaay ndeysaan, dëgg la. Allahu akbar, allahu akbar.
Buñ la nit fette soo yëngal baaraamam gauche droite, da ngay xam ne dafa la wax déedéet. Kan moo la wax ni déedéet? Maanaam ku la wax ni yëngal baaraam ndeyjoor ak càmmooñ déedéet lay tekki.
Waaw, dëgg la de.
Yëngal bopp mu jógee ci kaw wàcc ci suuf, ku leen ni waaw lay tekki.
Wallaay ndeysaan.
Ba ngay doog a ñëw xamoo ko woon, laa taalamuuna shay'an.
Lépp mooma.
Bu ci kenn génne Yàlla.
Lépp borom be, lépp moom, wallaay ndeysaan.
Bu ci kenn génne Yàlla.
Kon nag ñu delloo ko njukkal.
Moom la.
Ñu wéetal ko te jaamu ko.
Waaw, comme loolu rek la soxla.
Macha Allah.
Te kat aka neex a aka nee aka yomb a jëflanteel. Li nit ñi gën a bañ, loolu la Yàlla gën a bëgg.
Mooy?
Yëg.
Waaw, sàcc, surtout sàcc ma bëgg ko yëg, wax nga dëgg.
Da ngay gis ko nar a tukki sax, da lay nëbb bis bu muy tukki, parce que bëggul nga yëg ko. Te suñu borom yëg rek la bëgg.
Mbiru olof, ñu jël ki xaaj Mor ba xam moom tam lu bëgg indi ci daara ji, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ya ustaasana, faddal, bismillah.
Wa axukum la xaadimul Qur'aan.
Wallahi anta maarufun. Tey nag dégg naa la ngay kii, naa la bàyyi xaaj Mor.
Souleymane Ly.
Wallaay ndeysaan, xalif Macky Sall.
Waaw, kul xalifatul muslimin.
La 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 bal xalif.
Wallaay ndeysaan, tey moom déglu naa la, macha Allah, ngay sànni xeer.
Wala di buur nag. Jaar naa laata buur.
Ndeysaan.
Waaw oustaz. Waaw, sant Yàlla de.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Yal na Yàlla yokk réew mi jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Yokk fi xéewal.
Amin ya rabbal alamin.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam.
Jërëjëf li, jërëjëf.
Lu ngeen mën nit ñi nitee wala jàmm am ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, góorgóorlu ngeen.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Te ku nekk ci yéen nag am na fu mu far.
Dëgg la.
Mu fonk ko lool, waaye nag luy indi équilibre ci réew mi, di fi indi jàmm, def ngeen ko.
Alhamdulilah.
Am na benn jour Serigne Oustaz Mor mii moom a gàgganti.
Ndeysaan, da nga baax rek.
Ndax sa mbokk da nga koy tegaat ci yoon.
Dëgg la, dëgg la lii.
Mu ne ma yow ni nga waxee président Macky Sall tàng na. Waaw, moom mii Oustaz Mor bés wax na ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Te wallaahi am na fu mu bokk.
Mbokk loolu lay jariñ.
Waaw, wax mu ne ma sa waaw sa wax yu tey nag tàng na.
Wallaay ndeysaan.
Kon na woon ma Macky Sall kilifa la.
Dëgg la, dëgg la.
Am na bu may wax ak moom, am na nu ma war a waxee daal.
Ci lu wér, ci lu wér.
Xaw ma kalima bi.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Kon nag tey nag bésu sant Yàlla la rek.
Wallaay, alhamdulilah rabbil alamin.
Donte nag am na laaj bu ñu bëgg a laaj.
Bismillah, waaw. Ñu gaaw.
Mu ñaari laaj lekk la. Ndax tey Yàlla dimbale nañu. Maanaam ku nekk ci ñun tey mënoo wax ne waxu mënoo wax ne tey Sénégal fii la doon mujj, kenn xamu ko woon.
Déedéet, ku dul Yàlla xamu ko woon.
Ku nekk tey am na loo ragal, loo doon def nii, loo doon def nii, ba Yàlla suñu borom def nii. Kon nag yaakaar naa dañoo war a sant Yàlla.
Dëgg la, alhamdulilah.
Léegi nag may laaj oustaz Mor, sant Yàlla, cant Yàlla gi masalan naka la war a def daal.
Est-ce que
ba ci kaw ba ci suuf nu mu war a demee.
Incha Allah.
Allahu akbar.
Beneen bi ci def tamit ci wàllu miiras la.
Macha Allah. Miiras, waaw.
Waaw, gis nga de, fàtte naa ñaara waroon bokk. Waaw, mooy benn bi balaa ma àgg ci miiras bi. Mooy kii soxnaam daf ci jóge. Bi mu fiy jóge, masalan dafa setul daal.
Surtout, waaw.
Mu dem seen dëkk ba ñëw, jëkkër ji di ab séeréer. Joteek moom. Ñu dem diir mu yóbbu ko dispensaire. Ñu ne ko ah, mu toog fi weer rek, ñu yóbbu ko dispensaire, ñu ne ko nag masalan am na 2 weer.
Ci ëmb.
Waaw. Léegi nag moom ña lim ko xam ne 2 weer. Daf ci sukkandiku ne doom ji du doomam, du ko donn. Wala am na beneen règlement bu l'islam atte. Parce que man gëmuma ne l'islam dina atte ci ADN wala dina atte ci test boo xamante ne bi ñeneen a koy wax daal, moom dafa yor atte boppam. Ma bëgg na comme que Oustaz Mor moo ma gën a xam àdduna. Maanaam asrul waaqi, asrul hadis moo ma ko gën a comprendre.
Fiqhul waaqi.
Ma indi fi laaj bi ñëpp comprendre, maanaam kii ko kii nag tamit yëfër la.
Léegi
Waaw, léegi na yem ci ñaar yi ndax dama xat.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Léegi dooma takkaraaral laaj bi nii bi nga mujj a wax nii.
Maanaam nit ki soxnaam daf doon tukki. Bi muy tukki nag setut.
Ok.
Bi mu ñibbisee nag mi ngi set. Boroom këram di ab séeréer comme exemple. Laab lu wut. Foofu mu ànd ak moom. Mu nekk ca daal ba am weer rek, soxna si mel ni ku feebar, xam nga mu yóbbu ko daal bu ñu dem hôpital, ñëw rek ñu ne ko dafa ëmb.
Bi ndaw si ñibbisi ànd na ak moom.
Waaw, bi nekk na fi, waaw, ànd na ak moom kay. Dégg nga man la mu di sab séeréer.
Ok.
Effectivement, waaw.
Léegi nag bi mu am fi weer rek ñu yóbbu ko nag, ñu ne ko bi mu amee am na 2 weer daal.
D'accord.
Waa léegi 2 weer yooyu, ndax l'islam dina ko compter wala du ko compter?
Baax na.
Ak naka lañ ci war a atte ci aqsal amadul hamli ak ci adna daal.
Incha Allah.
Ok.
Waaw kay, jërëjëf.
Ok, jazakallah xayran, macha Allah.
Xayran. Mooy suñu mbokk xaalimul Quran ca Mbour, ñu ko nuyu incha Allah taala.
Moom day Xam naa ni dama desee comprendre bu baax laajam bi.
Waaw.
Ndax dafay laaj ndax waa ji day reconnaître doom ji.
Loolu rek la bëgg a laaj.
Ne doom ji doomam la wala du doomam.
Loolu da koy dàq, loolu kese la bëgg a laaj.
Ci moom la, ci waa ji lay des.
Waa xaar xaaj ñu jël ki après ñu nga tontu incha Allah taala, ko defee ñuy mën a tëj nag ligne bi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Cheikh bi, na ngeen def waay?
Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari la de.
Waaw, Mor Niang Mbacke Bari, na ngeen def waay? Ana waa Mbacke Bari?
Ñu ngi di leen nuyu waa région de Louga bi yëpp.
Ñu ngi lay fay di fay waa Louga yëpp incha Allah.
Mbacke borom dëkk bi ak sëñ Cheikh Bara Karim ak sëñ Abdou Rafaay Sëñ Fallu.
Ñu ngi leen nuyu baax di leen ndokkeel.
Ana sama sëriñ.
Maa lay ziar bu baax waay xaaj Mor.
Ana kaala gi.
Gis nga de ndey yëfi ndongo rek.
Ana kaala gi ràpp ak jàmm rek.
Non, bàyyi naa ko ak sëñ Xaadim Sarr, Xaadim Sarr. Benn ujaaj bu ma àndaloon bu tudd Xaadim Sarr.
Waaw.
Moom daal bu ñuy dem Kaaba ga waañ wa lay féete.
Yàlla na kaala gi ràpp ak jàmm.
Amin, amin El Hadj, amin El Hadj, amin.
Ñu àbbu ku leen toogal foofu ci studio bi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Yéen ñëpp ngeen àndandoo dem seet.
Wallaay ndeysaan, amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf El Hadj.
Beneen bi ci des tamit, xam naa dama koy gàttal rek. Mooy oustaz, est-ce que yéen duñu xool jukko yi nga xam ne léegi moo war a am ci dëkk bi? Sénégal man jukko yi, pour man jukko yi ni mu yàqoo nii.
Est-ce que
Te ñi ñu ko foogewul woon kër léegi ñoo yàq jukko yi.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Dëgg la de.
Billaahi, damay toog di déglu rajo wala ma toog seetaan télévision. Damay am gàcce. Yaraanga laa am, yaraanga. Alal àddina dong bu taxee ak gor set yecc di weddi boppam. Ak vaar yi ñuy def nit ñi nii.
Allahu akbar.
Billaahi oustaz, damay toog ba mu yàgg damay siburu sama soxna moom, yow da nga mas a dee.
Wallaay ndeysaan.
Dara jëru ko.
Par erreur.
Da ngaa baax rek.
Parce que ak gor set wecc. Ñu ci la vaar nii teg ko nii, ñaar yëpp ñu teg ko.
Est-ce que
Beneen bi te ngay woote ci Yàlla guddeeg bëccëg, te fu ñu la fekk rek yaa ngi wër di tàllal loxo bi woyaan solo nit ñi wit.
Est-ce que
Jaaxal na ma.
Doy na waar.
Dëgg la.
Loolu bëgg naa ngeen defal ma ci autocritique.
Incha Allah, incha Allah.
Jukko yi lañu war a defaraat wala dañuy bàyyi nit ñi ni, parce que man moor bu njëkk xaalis amul woon.
Déedéet, déedéet.
Te sunu maam yi amoon nañ ngor am jom.
Dëgg la.
Mais léegi xaalis am na paaj, mais ngor ak jom moo jeex.
Dëgg la.
Loolu lay dénoncé.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mor Niang Mbacke Bari, macha Allah.
Mooy baytu mbokk ma, innamal umamul axlaaqu ma baqiyat.
Wallaay ndeysaan, fa inhum dahabat axlaaquhum dahabu.
Wolof nee na dañu mës a dégg ñu ne ma sëñ Cheikh Mbacke moo waxoon ñu dañ ko waxoon ne ko diw dafa jaay ngorom, mu ne amu ko woon, parce que am na loo xam ku ko am doo ko jaay.
Amee Wallaay ngor ku am doo ko jaay, wax na dëgg.
Waaw, mu ne ko am doo ko jaay.
Rahimahullah radiyallahu anhu, wallaay ndeysaan.
Moo tax gis nga oustaz, yal nañu Yàlla dolli sutura.
Amin ya rabbal alamin.
Mooy nit ñi nañu delloo si waat yi ñu war a delloo si.
C'est important, c'est important. Wala wax nga dëgg.
Ku wat jubb bi ñu la xamee dañ lay fàtte.
Walaay wax nga dëgg. Cheikh xaj jël ki, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, ko demee ni génn na. Xam naa xaaj kon ñu dugg ci
Mbokk mi, li ma doon expliquer léegi si oustaz Li bu fekkente ne bi dañuy laaj ndax waa ji moo jur doom ji wala jurul doom ji, day dellu si ci jëkkër ji.
Oustaz li. Jëkkër ji lay dellu si.
Waaw, bu accepté ni sama doom la, doomam la.
Mais moom comme mi ngi ci bu mu sëy ba tey.
Mu ngi ci bu mu sëy ba tey. Al waladu lil firaash. Moom su ko dàqee, su dàqee ne juruma ko, ndaw si wekk ko, su boobaa li'aan moo fay dox.
Mu jeex, wallaay ndeysaan, macha Allah.
Bu fekkee comprendre naa li mu laaj.
Loolu la bëgg laaj sax.
Loolu jàpp.
loolu la bëgg a laaj Parce que dafa wax ne bi waa ji tukki soxna setut.
Waaw, xam nga soxna si mun na xëpp deret fekk ne Du règle.
Du règle. Effectivement, loolu mën naa bàyyi xel tamit.
Yooyu tamit dafa am.
Sew sew la kon.
Yu sew sew yooyu.
Nga dëgg de.
Mais wóorul woo après ñu dolli gëstu bi rek.
Incha Allah.
Incha Allahu taala.
Incha Allah. Léegi itam beneen ñaareelu laajam mooy léegi neen dañ naka lañ sant ak ku war a sant, ndax ñu réew mi melan ak ni Yàlla def jàmm nii.
Gis nga, ku war a sant, ñëpp a war a sant.
Ñëpp war a sant ak naka la ñuy sant.
Ñëpp ñoo war a sant parce que li nu Yàlla defal, li nga xam ak li nga xamul, moo tax ñëpp war a sant.
Dëgg la, dëgg la.
Am na lu la Yàlla defal te xamuloo ko.
Dëgg la.
Benn góor moo ko doon jàngal, mu ne ki Yàlla dogal ci moom deretam war a tuur te Yàlla deret rek la wax. Mu xëy suba teel bëgg a dem yi simis bi mu yëkkati bëgg koo sol, bouton bi dagg, mu jël puso wëñ di ko di ñaw ba di takk paat bouton bi. Puso ba jam ko, deretam génn.
Deret tuur na dem. Lay ndeysaan.
Te fekk Yàlla deret rek la waxoon.
Wul xikma la.
Deret ju ndaw jooju génn. Sunu borom la mu bëggoon am na.
Deret am na.
Te terewul mucc nga.
Dëgg la.
Kooku war na sant Yàlla parce que lu mu ko fanqal xamu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Wala ngay watu gaañ sa bopp. Sunu borom am na lu mu la fanqal. Donc yooyu yëpp, sant Yàlla ñëpp ko war a def.
Dëgg la.
Mais ni ñuy sant Yàlla nag dafa bëri ay forme. Am na koo xamante ni ki alhamdulillah doy na ko.
Doy na ci moom, waaw.
Mais am na ku nga xamante ni kii jëf Lay sant Yàlla.
mooy sant ci moom. Dëgg la.
I'malu ala Daawuda Shukran.
shukran.
Am na koo xam ne jëf lay sant Yàlla. Am na koo xam ne wax lay sant Yàlla. Mais sant Yàlla kenn du ko delloo ci pecc.
Déedéet, déedéet.
Kenn du ko delloo ci pecc.
Ak jubilé.
Déedéet. Sant Yàlla dañ koy delloo ci def lu tax xéewal gi gën a sax.
Dëgg la.
Parce que xéewal la la Yàlla indil ba nga koy sant, wala musiba la la fegal ba nga koy sant.
Gën a jub, gën a maandu, gën a jaam, mën a jaam Yàlla.
La mbokk ma waxoon Yàlla, mu ne ko Dama xamul ba moo la bëggee sant ci ban laa lay sante. Suturaal gi nga ma suturaal.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Wala xéewal gi nga ma defal.
Wallaay ndeysaan, wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha.
Kon nag Xeeti sant Yàlla yi dafa bëri, Xaaj Moustapha.
wallaay ndeysaan. Macha Allah, jërëjëf Xaaj Mor, loolu lu ama am solo la, muy sant Yàlla ñëpp la war, ni nga ko waxee, ci kaw ba ci suuf, ñun ñëpp war, parce que fekkante Yàlla dëggoon tam fitna am, ñëpp ay sonn. Comme Yàlla ci mbaaxam fexe na ba jàmm am, kon donc li nga wax jaadu na, ñëpp war a ma sant Yàlla, gën koo jox ak moom Yàlla ci réew mi. Loolu tam Xaaj Mor, def naa lu am solo fii jamono toll, ju gën a jox Yàlla àqam, ndax tam lépp ci loo xam ne nekk ni nga ko waxee léegi. Mbokk mi, aaya bi mu wax dëgg la, Yàlla foofu moom maanaam doomu aadama xaar fa kenn ku dul Yàlla.
Mukk.
Xat-xat yooyu moom képp moo ko ci mën a génne.
Ah, moo tax bu fa nit tolloo, xam nga lu ñu koy wax? Waxal yaa latiifu.
Waaw, la te tur Yàlla la, nit di yaakaar
Dañ naan ko waxal yaa latiifu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Xaaj, loolu lu am solo la. Xam naa xëy na rek fi ñuy jeexale mooy xëy na fi ñuy jeexale rek mooy maanaam hijra bi am mooy gàddaay yonent bi alayhi salaatu Nga xam yonent bi dafa bàyyi fam fekk baax nañ koy wax, fam juddoo, bàyyi fi ay mbokkam ak yëppam, ñëw Madina ngir sàmm pas-pasam ak julli ñi.
alayhi salaatu wasalaam.
Nga gis ku mel ni Abu Salamata ak gàddaayam ni mu ni dawa yaram ak Suhaybu Rumi, loo ci mën a jàngal julli ñi ci gàddaay boobu?
Waaw Oustaz Moustapha, xam nga gàddaay mooy daw wuti doole.
Wuti doole.
Doole joo jaamoo Yàlla wala doole joo dundale sa yaram.
Sa yaram.
Dirhamun lil maad bil maash wa zaadun lil maad.
Maad.
Mooy indi gàddaay.
Macha Allah.
Borom bi subhaanahu wa taala, xoolal ba xam.
Yaa ñu xool ba am kii mu toll mu bëgg a indi ci daara, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi neen def waay.
Ñu sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Kan la, buñ ko mënee xam dana baax.
Waaw, man de maa ngi wootee Fatick.
Ana waa Fatick?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Acca, bismillah, bismillah.
Oustaz Mor.
Labayk.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu lay fay bu baax a baax.
Namoon nañ la bu baax a baax a baax.
Wallaay fii lépp Yàlla xam na ko, ñu ngi leen di ziar ñu tamit bu baax a baax.
Billahi, man la sa soppe Basirou Faye, Fatick.
Sëñ Bachir, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Naka waa Fatick yëpp, macha Allah?
Ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah Bachir.
Kontaan nañu bu baax.
Wallaay ndeysaan, ñu tamit kontaan nañu bu baax ci yow, macha Allah.
Ndax mooy àdduna. Ñun dañoo am chance bu ñu demee ba ñu am ñuy waxal taxawuñu. Dootu nag ñun ndaw ñi xam ne ñu doog a dugg ci lislaam. Te ci ne tax yi yëpp ñu xamuñu ko. Moo tax yu mel nii moom, bu dem bay am, day baax ci ñun pour ñu mun a gindee ko, pour mun xam ñu ñuy teg suñu.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Vraiment bu ñu demee ba am chance boobu nag, dañuy war a wax ne alhamdulilah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lu ci des Moom lu ci des nag mooy góorgóorlu, am pas-pas.
Bachir. Dëgg la.
Surtout loolu.
Parce que looy dugg ci jaamu Yàlla te amoo ci pas-pas tamit, mënoo ci yàgg.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax nag ñun jeunes yi surtout, ñun ñoo war a taxaw xam ne jaamu Yàlla rek wóortu moo fi nekk. Boole ko ak mbaax.
Wallaay ndeysaan.
Di moytu. Loolu daal boo ko defee lépp, boo ko yóotee dina baax ci yow.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Macha Allah.
Vraiment kontaan nañu bu baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Oustaz, di leen di ñaanal bu baax.
Yal nañu ko Yàlla boole.
Jërëjëf.
Yow tamit nga dem ay Màkka nag ay yoon yoon yoon.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Waaw, fii ak déwén tamit El Hadj boobu Moustapha.
Moustapha, wallaay ndeysaan.
Yàlla ko may Yàlla yóbbu ko Màkka moom.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Bachir, kontaan nañ baax.
Jërëjëf.
Jazakumullah xeyran ya Bachir.
Jazakallahu xayran.
Jërëjëf Hadj Moustapha.
Bachir Faye ci Fatick, macha Allah, moom tam ñaan Yàlla na ko Yàlla boole.
Amiin yaa rabbi, amiin,
Mooy am solo. Xaaj yaa ngi nekkan di wax nag duros si mën a jàng ci hijratu nabi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, xam nga Hadj Moustapha, Yàlla sunu borom dafa wax yonent bi ne ko Jógeel fii, xat na, demal fële.
alayhi salaatu wasalaam.
Mais laata muy wax loolu yonent bi, asxaabul kahfi jaar na fi.
Waaw, nga dëgg de, waaw.
Dara taxaw leen dem lu dul rawale seen pas-pas.
Donc kon pas-pas mooy capital jullit.
Mais loolu moo tax Yàlla yónni yonent yi. Yàlla wërsëg yi Yàlla moo ko téye.
Dëgg la.
Bàyyiwu ko ci loxo kenn.
Déedéet.
Añ beeg reer beeg ndékki li.
Waaw.
Dañu nettali ñu ne yonent Yàlla Suleymaan dafa fekk benn melentaan. Mu ne ko melentaan bi looy dunde par at? Melentaan bi ne ko benn fepp. Benn pepp lay dunde ci at mi yëpp.
Mu ne ko danaa ko xool ba xam dëgg la wala déet. Jël melentaan bi dugal ko ci benn bocal, dugal ci benn fepp, tëj ko. Ba ca déwén si jot mu ñëw ubbi ko, fekk melentaan bi lekk genn wàll pepp bi. Mu ne ko lu tax nga wax ma lu dul dëgg? Mu ne ko déedéet, loolu laay dundee. Loolu laay dundee moo tax ma wax la ko. Mu ne ko lu tax nga lekk genn wàll gi? Mu ne ko bu nekkee sunu boroom la, mën na maa bañ a fàtte. Te kam yow doomu aadama nga, mën nga maa fàtte, moo tax ma sakkanal li ma yor.
Réserve. Macha Allah, allahu akbar.
Maanaam loolu Yàlla bàyyiwul dund ci loxo doomu aadama.
Déedéet.
Moo ko téyel boppam. Léegi nag ngëm moom la wax dañ ko tabax. Moo tax Yàlla waajur bu yàq sa ngëmu doom, Yàlla sanctionné la fa abawaahu yuhawwidaanihi.
Aw nasara aw majjisaani. Wallaay ndeysaan, day mel ni borom kii ñooy Lamine Sow, macha Allah, ñu ngi ko nuyu itam, xam naa di bëgg mbokk yi incha Allah taala. Di wax tam lépp lu jëm ci wax ji borom baax, xam nga lu dëng tam lañ bëgg mooy baaxal. Xaaj Mor, xam naa kon tafsir day am de.
Incha Allahu taala ci
Kon mbokk yi, 15 heures incha Allah ak tafsir Quran bu ko kenn rate incha Allah taala.